Salaamaaleykum, salaamaaleykum waa Malika Info, ñëwaat suñu beneen émission entretien, di am mbégte di dalal Talla Diallo, mu gérer commission santé ak population bu mairie bu Malika. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Bassoum, ñu ngi lay fay, di nuyu aussi waa Malika yëpp à travers Malika Info, di ñaan Yàlla émission entretien ñu tàmbali ko ci bisimilah te mu jeex ci alhamdulilah, te lépp luñ ciy séentu ci njëriñ rek, Yàlla na ci Yàlla defal lu ëpp suñu jot. Di nuyu waa Malika yëpp ak waa Sénégal aussi.
Talla, dañuy jóge ci élection locale, ñu leen di féliciter ci victoire bi nga xam ne nii am ngeen ko déjà ci Malika ak ci département bi nga xam ne moom la nekk, mu département Kër Massar bu bees bi, ci Benno Bokk Yaakaar bi nga xam ne ci ngeen bokk, yéen de ngeen gagné fa. Loolu mérite na ngeen félicitation. Donc ñu leen ci féliciter au nom de Malika Info. Ñuy wax ne ñi laajte ne Talla Gadiaga, Talla Diallo moom moo nekkoon directeur campagne Talla Gadiaga wala?
Waaw, merci. Xëy na cëriñ ci amoon sax, parfois dañu am kersa sax xaw ko wax. Ndax ñun kese nekkuñu ci woon. Yàlla dogal na ñu nekkoon coordonnateur, nekk mandataire, en même temps aussi nekk plénipotentiaire Benno Bokk Yaakaar. Dirige woon campagne bi ba Yàlla defal ñu ndam. Kon loolu dañ koy confirmer. Loolu mooy moo ëpp sax directeur de campagne.
Waaw, mais parce que tey ji suñ gisee, wax dëgg Yàlla, réseaux sociaux yi niñ ci feesee woon, dañ doon wax sax est-ce que Talla Diallo créé wul woon yeneen compte fictif yoo xam ne def wala mu day boo yoo xam ne ñoo ko doon waxal, parce que fu ñu tourné ci réseaux sociaux yi, yow rek la ñu ciy dégg, yow ak Baye Mor Gueye. Daanaka yéen a ci feesoon feesi boo xam ne ni ku wax Talla Gadiaga dara, yéenay tontu, yéen a ci nekk guddeeg bëccëg. Ñu dem ba nit ñi ne est-ce que ne ko yow yaay directeur campagne. Lan moo indi woon farlu boobu noonu? Tiitoon la jàpp ne xëy na doo leen gañe, ngeen nga nekk ci mu indi woon coono boobu yëpp wala?
Waaw, xam nga communication dafa bokk ci élection. Daf ci am, da ci nekk wàll wu am solo. Daanaka sax mooy lépp. Gars yi nag, bu ñu jaaree ci réseaux sociaux yi di jiiñaate lu amul, wala ñuy joxe désinformation yi, yow yaay ñëw weddi loola avec des preuves. Xëy na loolu moo tax rek bu ñu xëyee gis benn Samba Ndiaye wala Modou Gueye dugal benn information xam ne da lay leen lii c'est une fausse information. Doo bàyyi mu jàll. Fa nga ko waxee woon, foofu ngay dugg weddee ko fa. Ndax boo weddiwul rek, mën na am ñu mu yóbbaale ci information bu bon boobu quoi. Loolu moo taxoon ñu bàyyi woon suñu xel ak suñu yitte ci réseaux sociaux yi. Mais du woon am jot. Waaye nag c'était pour jàllale information, c'était aussi pour communiquer avec la population. Ndax léegi les nouvelles technologies dafa avancé, bari na ñoo xamante ni seetaanuñu télé, déglu ñu rajo, suñu xëyee seen téléphone la ñuy nekk suba ba ngoon. Kon boog foofu moyen la boo xamante ni wala canal la boo xamante ni di nga fa mën a jaarale pour joxe sa information. Xëy na moo taxoon ñu fësoon ci loolu. Waaye nag ñu ngi jéggalu nag ñi nga xamante xëy na daan nañu jàppante ak ñoom ci réseaux sociaux, xam ne élection la rek la woon, bu jeexee jeex na quoi.
Gis nañu saaga da ci doon am sax, mais daaw leen tontu saaga yi, yow ma dangeen doon bàyyi mu bàyyi bàyyi mu jàll. Manque grandeur la woon wala dangeen a bañoon saagante bi ci biir rek?
Waaw, souvent ñi lay saaga wala ñi lay xas, bu ñu dajee yow ci mbedd, ñaari loxo lañ lay nuyoo. Kon lu la nit wax ci Facebook wala ci panel, da ngay xam ni moom tolluwaayam la. Waaye nit ki nag parfois du doon sax sa morom wala yow doo doon moromam. Kon booy tontante moom rek, day mel ni mbaam mu wéq la yow nga fayu. Da nga koy ignorer rek. Xëy na moo tax yenn saa yi bu nit saaga wala nga jël baat wala nga wax wax ju rëy, ñu ignorer la quoi, bàyyi la ci biir.
Ok, élection locale di jàll, ngeen jël paie ci surtout ci département bi. Jàpp nga ne tey gi liggéey ngeen Malika lu tax ñu joxaat leen bopp, wala stratégie boo leen jëloon la rek am ñoo leen ko doxalee moo tax ngeen jóg? Mais est-ce que ci suñuy nit ñi di wax su même bi élection yi di jàll ni bi ñuy wax ne Yewwi Askan Wi après dinañ ci ñëw. Ñoom jàpp nañ dañoo ci sàcc élection yi, mais tey jii nii est-ce que jàpp ngeen ne tey jii nii da ngeen fay liggéey lu tax ñu tegaat leen fi?
Waaw, jàpp naa ni un maire sortant wala une équipe sortante, bu ñuy campagne, du ñu campagne programme souvent, malgré programme ci la bokk, mais bilan ngay campagne. Boo seetloo ñun suñu campagne lu ci ëpp bilan la.
Waaw.
Te jàpp naa ni ku amul bilan, yàpp askan wi mënul weesu ngay taxaw di laajaat seen baat. Te nag ñun nit wax dëgg fa Yàlla dafa am bilan boo xamante ni même ñi doon wax sax di campagne naan di wax suñu candidat zéro bilan.
Waaw.
Ñoom dañuy dem ba ci biir, ñoom ñooy weddiwaat seen bopp. Ndax yaakaar naa boo nee Bassoum zéro bilan, sa programme warul am nu mu tudd sax, comment dirais-je, entretien. Warul am réhabilitation. Ndax looy entretenir, looy réhabiliter, xanaa asamaan seeg suuf si lay doon. Kon da lay wër ni am na lu fa nekkoon.
Waaw.
Yow diw def fi dara, nga ni bu ma falee dinaa réhabiliter li mu fi def. Loolu mooy weddi sa
Non, waxuñu def, xam nga def fi dara zéro bilan du def fi dara dara dara, mais def fi loo xam ne ni Au delà de 20 ans yi nga xam ne ni Talla Gadiaga def na ko, bilan bi ñu doon mën a xaar ci 20 ans yi waroon na ëpp fii nii. Ñenn ñi sax ñuy dem ba ne su du woon Demba Ka tey gii nii, li nga xam ne am na fi moo xam ne li ngeen di tiitooroo fan yii démb rek yéen a tiitooroo marché bi, kon du fi am. Donc est ce que tey gii ja ñoom liñ bëgg mooy li Talla Gadiaga personnellement def, loolu dañ ne amul bilan, loolu la ñuy wax zéro bilan. Mais su fekkee li fi Demba Ka def, loolu lu ñuy teg suñu bët la, loolu kenn du ko wedd. Mais li nga xam ne Talla Gadiaga si boppam moo ko waroon def, defu ko, loolu la ñuy wax zéro bilan.
Waaw, xam nga, un bilan lu ñuy natt la. Da nga koy citer ni lii la ak lii ak lii. Mu doon loo xamante ni kenn du ko weddi. Émission bi passé ñu waxoon naa ko, dama koy waxaat rek. Yaakaar naa ñun dañoo juddoo Malika, yaroo fi, màggee fi. Ñu xam Malika démb, xam Malika tey. Malika bi muy am benn poste de santé fi la ñu fekk. Bi muy am benn école élémentaire fi la ñu fekk. Yooyu nag léegi boo demee ba am juróomi école, am quatre postes de santé, am deux, ñaari CM, am lycée, am centre socio-culturel, am leneen leneen. Lan mooy bilan leneen? Quartier yi amul woon ndox, nga fexe ba mu am ndox, am courant. Kon nag lan mooy bilan? Pour man laaj nit ñi sax, pour man laaj nit ñi lu fi am ñu la koy citer, nga laaj nit ñi lan moo fi manqué moo gën a yomb.
Jamono ji.
Jamono ji lan moo manqué Malika, moo question boobu moo gën a yomb sax lan moo fi am. Ndax booy lim li fi am doo fi jóge. Li laaj lan moo fi manqué, ñu ne lii ak lii moo fi manqué, moo gën a yomb fi ñu toll nii ci
Mais ci defar bi la nit ñi di kii, parce que ñoom dañ ne waaw, voilà.
Ba tudd fi Demba Ka.
Voilà.
Boo xoolee Demba Ka, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Mais à part lycée, amul beneen construction.
Stade.
Li fi def lépp réhabilitation la.
UNESCO moo da ko mais daf ko toj, daf ko toj ba mu jeex.
mu lépp mooy mais Dañ koy ci jaajëfal.
Marché bi ngeen doon inauguré démb. Inauguré démb ndox kese la woon. Talla Gadiaga dafa doon sax ragal a dem su nawet ñëwoon. Wax na ko démb, dafa doon naan journaliste yi dañoo ñëw di caméra, suñ ko doon tooñ fa la doon ñëw. Mais léegi kii, donc loolu nga xam ne moo fa nekkoon, loolu moom kenn du lu bees la.
Même boo tuddee Demba Ka, mënoo cee génnee loxo commune. Ndax commune ñett la am. Muy li nga sa budget bi nga xamante ne ay recette locale la, te loolu boo ko xaymaa mënul defar dara daanaka. Bi ci des mooy subvention bi la état di jox, mooy fonds de concours wala fonds de dotation. Li ci des mooy partenariat. Demba Ka du leneen lu dul un partenaire. Un partenaire la ñëw ñu ñàkk fayda wala ñëw rek moom ñàkkul fayda jël alal ñëw xëpp ko Malika. Daa am fu mu jaar ak waa Malika. Pour man amul benn commune bu mën a réaliser ci commune am loo xamante ne jógewul ci budget, ci recette locale am, wala fonds de concours wala bu état joxe, wala partenariat. Amul feneen fi muy jóge.
Waaw, mais ci seen recette locale yi la nit ñi gisul li nga xam ne Talla Gadiaga def na. Su ñuy dem recette bi passé, peut-être que dem na ba ay 700 et quelques millions, bii di ñëw moo dina ci wax ndax egg na 800 millions si budget bi nga xam ne kii ngeen ko. Si li nga xam ne recette yi ngeen doon wax am ngeen ko, dañ gisul lenn loo xam ne ni mun nañoo teg bët ne lii Talla Gadiaga moo fi def ci recette yi, mais li Demba Ka dem rek la ñuy gis.
Xam nga li ñuy wax rek, boo nee budget, budget prévision la. Du xaalis bu fi nekk. Da ngay xayma ne kat ni at mi su ma jëlee fii ak fii ak fii, su ma ko dajalee dina toll ci 700 millions. Loolu nag bu ñëwee dinaa dugal li ci fonctionnement, def li ci investissement. Noonu la, loolu mooy budget. Kon boo xoolee li ñu def ci sunu fonds propre, ci réalisation, li ci ëpp fonctionnement la nag. Ndax Malika ni mu demee la, am na loo xamante ni sa budget boo jëleen bëgg ci tabax école du sotti. Ndax amoo ko. Loo ci man? Fay salaire nga ci man, subventionné poste de santé nga ci man, def social nga ci man. Yooyu nga ci man, mën a ci def leneen. Moo tax yooyu la ñuy def. Li ci des nag da ngay uti partenaire bu la ko defal.
Fay salaire yooyu.
Boo mën a jënd ambulance, da nga ut partenaire bu la may ambulance. Boo mën a tabax poste de santé, da ngay wax ak instance yi nga xam ne ñoo nekk ci état bi ñu defaral la ko. Boo mënti defal lii, nga uti partenaire mu defal la ko, loolu kese la.
Fay
Mais ñu ngi naan budget Malika mosuñu cee def dara. Xam nga bu ñuy wax Malika fii nii, boo demee marché Malika Montagne, sur fonds propre la. Te da ngay gis ñu fa dëkk taxaw ci ay télé ki rajo, naan defuñu fi dara ci sunu budget.
Mais xamuñu si dara parce que waxoon leen fu ñuy xaalis bi di jógee. Seen manque de communication maire bi, loolu la Talla Diallo, loolu nag la nit ñi di jooy, parce que ñoom ñooñu lu tax ñuy wax defoo leen fi dara, parce que xamuñu ne fonds propre ngeen defaree loolu.
Man jàpp naa ni coono bi di daj bu dugg ci réseaux sociaux diaboliser, coono bu ko gën a néew ngay daj pour am information yi nga soxla yëpp.
Mais dugaloo leen benn information si mairie bi lu wane def ngeen lii léegi léegi Talla Diallo.
Nit ki Moo tax ma ne nit ki li nga bëgg a gis rek ngay gis.
ñun ñëpp ci réseaux sociaux yi lañ nekk.
Man fii nii su ma toogoon bëgg a xam la xew championnat Espagne, léegi ma jël sama téléphone xam ko.
Waaw, mais ñooñu xam nga dañ ko def ci net bi ñu koy gis, mais yéen li ngeen wax ni Ah, mais li ngeen di wax ni Talla, dañu gis seen benn site wala seen benn site internet wala benn seen Facebook sax ngeen dugal ko fa nit ñi xam ko tamit.
Amul dara lu umpe. Mairie Malika am na.
Jaaroo leen fi ngeen war a jaar.
Ma ne ñëpp xam nañ ni mairie Malika am na page Facebook. Ba yenn saa yi sax boo bëggee Sànni xeer sax, da ngay identifier waa mairie. Mooy tax ñun ñu gis ko, mën a tontu. Loolu moom xam nañ ko. Ñëpp xam ni mairie bi am na page Facebook, le maire am na page Facebook, ses collaborateurs am nañu page Facebook, te lu xew ñu photo, filmer, dugal ko ci. Xëy na noonu la demee de.
Yaa ngi wax sànq ci budget bi ne fay salaire ngeen fa nekkee. Waxoon naa la ci émission yi la passé, ñi nekk ci gardien école yeeg gardien tey gii ni côté santé bi nga jëm, muy yenn kii poste de santé yi, dañuy jooy ba tey seeni salaire yi nga xam ne ni dañuy jooy. Talla Diallo, ba tey man interpellé naa du benn yoon du ñaari yoon pour au moins ngeen jéem a lijjanti ñooñu seen salaire. Ñooñu soo leen waxee ne seen salaire foofu lay génne si budget boobu noonu, te ñooñu toog 2 weer ba 3 weer duñ jot seen salaire, daf may xaw a jaaxal.
Waaw, boo demee mairie dafa am ñaari façon personnel. Dafa am personnel permanent, mooy ñi nga xamante ni dañu am décision, mooy ñi embauché. Ñooñu seen salaire du tardé. Mu am ay personnel contractuel. Ñooñu nag, soo defee 3 mois contrat, da ngay tëb benn. Dafa yeneen 3 mois. Kon année bi minimum di nga tëb 4 mois yoo xam ne doog fayeeku. Loolu mooy tax ñu naan toog nañ 4 mois fayeekuñ, toog nañ 3 mois fayeekuñ.
Non, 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 da ngeen di toog janvier doo leen leen fay, février doo leen fay, mars doo leen leen fay, ñu yuuxu ji, ngeen jékki-jékki benn weer bi ngeen fay leen, ne leen contrat bi jeex na, ngeen renouveler waat ko, toogaat même chose. Ñoom noonu lay demee.
Non, tout récemment rek. Biñ toogee conseil municipal ba interpellé le secrétaire municipal, li ma wax ni loolu lay expliqué. Man gisuma agent bu taxaw ni fayuñu ko.
Non, bëri na.
Nee na chaque année daal dinañ toog 4 mois yoo xam ne duñ ko fay.
Non, man li ma lay wax ni Li ma lay wax ni Voilà, li ma lay wax ni, je te parle en connaissance de cause.
Loolu seen contrat la. ko signé ko.
Ñoo xam ne ni ñëw na jooy ko si man, wax ma ko, expliqué ma ko, ma expliqué lii nga wax nii ne dañu war a toog 3 mois. Ñoom ñu ne xam nañ loolu moom. Au delà de loolu, dañuy toog ay 2, 3 mois yoo xam ne duñ jot sax seen salaire boobu noonu, Talla.
Même information bi nga am. Ñun dañ koy am. Mais ñun en tant que conseiller municipal, bi ñu interpellé le maire et le secrétaire municipal, réponse bi ma la jox, loolu la ñu jox.
Waaw, ñoom dinañ ñëw wax, xëy na suñ toogee wax di ngeen xam comprendre fan la erreur bi nekkee. Talla, ñu nekkoon ci élection locale yi, ñu gis vraiment nga yëgoon ci bu baax a baax a baax. Talla, mu am jëf yoo xam ne ni am na ci yoo xam ne kenn xamee wala ci woon. Ba muy dem ba jël ay bombe à gaz di ko dóor nit, lan moo la motivé woon ba ngay def loolu?
Non, man point boobu du ma ci wax quoi. Li tax du ma ci wax, bi mbir yi xewee, ñu ni Talla Diallo moo def ba jiiñ ma sax ni dama rey nit. Nga dégg ci ñoo xamante ni ñu wax ci loo xamante ni daf maa bett daal. Moo tax bëgguma ci wax daal, nañ su ma sañoon ñu bàyyi point ba mu.
Waaw, xam nga ñi
wax moo joxee mën naa ci wax lu ëpp quoi ba.
Waaw, non, xam nga tamit il faut nga seetal sa bopp, parce que tamit am na ñoo xam ne nii ñun waa Malika Info bi ñu bindee, bind nañ ci mbir mi, mais binduñu benn yoon ko da nga rey nit. Loolu moom, parce que dañ ne loolu sax même su amoon tey nii am na façon moo xam moo lañ ko, il faut ñu am preuve bu concret pour ñu mën ko bind. Xëy na ñi ko bind yónnee ko wal faji rek feneen ak feneen, xëy na daa am lu nekk sa diggante yow ak ñoom lu tax ñu bëgg a profité foofu noonu pour war ko mën a def. Soo toogee tamit doo leen toon, xëy na suba dinañ la waxal leen lu gën a garaaw loolu. Taal tamit ne tamit weddi tuuma dafa baax ci loo gis.
Non, xam nga, gis nga bu mbir xewee ba police dugg ci. Am na entendre nañ ma. La mu war a wax, wax naa ko foofu. Kon amul lu may waxaat devant les médias quoi. Bëgguma ci sax ñëw quoi. Ndax daf ma permettre ma xam vrai Malikois yi. Nga xam ñi la yéene jàmm ak ñi la yéene safaan. Moo tax boo ci waxee rek mën na laa yóbbu ci beneen dimension quoi. Te am na ñoo xam ne ñaan mu Yàlla di leen tontu ci télé wala rajo. Waaw.
Talla, nga gérer commission santé bi ak population. Lañ la ca waxoon rek tey, xëy na tey gii nii suñuy wax di nga ne yeneen poste de santé yokku na ci li nga xam ne géré nga ko. Budget bi nga xam ne ni voté la na nag mu tolloon ci, joxoon nañ la fi benn 2 millions boo xam ci budget bi la bokkoon. Sa budget ba tey fi mu tolloon la toll wala dañ ko yokku?
Waaw, di sant Yàlla nag, di remercier monsieur le maire ci confiance bi mu renouvelé ci sama jëmm ji. Ndax mandat bi passé, man maa nekkoon président commission santé. Mandat bii bari woon na sax ñu ko bëggoon di ko laaj. Muy Talla Diallo laa koy dénkaat. Peut-être résultat yi ñu ci def moo tax mu dénkaat ñu ko. Di wax ni man ba may njëkk a nekk président commission santé sax, xaaruma ko woon ñu jox ma ko. Mais dama nekkoon un acteur communautaire, nekk relais di liggéey poste de santé yi, bokkoon ci comité de santé. Xëy na moo tax sax ñu ràññee ma ba dénk ma ko. Waaw, mais Yàlla dogal na taxawal nañu poste structure de santé yi. Di leen kaasal, di leen waxal, di jottali seen doléance. Ba la daawul am di fa am léegi. Man avant may nekk président commission santé, poste de santé musul am subvention, du médicament, du carburant, du leneen ak leneen. Mais nag Yàlla dimbali nañ bañ fi nekkee ba léegi. Lépp lu ñu voté pour mu jëm ci commission santé, dinañ xar suñu tànk tubéy xeex ba ñu jot ci. Muy lépp na, muy médicament, muy carburant, muy produit d'entretien. Loolu moom ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax.
Budget bi fu mu toll jamono ji?
Budget bi, xam nga, par kii la, par chapitre la. Dañuy boole toujours ci budget bi chapitre santé et action sociale.
Wax dëgg fa Yàlla, yokku na ba bii nii sax dañ ci boole investissement. Ndax dañu boole ñaari poste de santé yoo xamante ni budget 2022 bi war nañu leen tabaxal logement ICP ak sage-femme. Loolu rek 40 millions la. Te suñu budget daawul egg sax 15 millions, mais investissement bi rek dina ëpp 50 millions, ndax poste bu nekk war nañ fa tabax salle de vaccination. Muy poste de santé Cité Sonatel ak poste de santé Malika. Plus logement ICP sage-femme. Plus dotation médicament bi yokku nañ ko ren ba 11 millions. Produit d'entretien aussi yokku nañ ko. Macha Allah, lépp yokku na. Minimum daal santé, incha Allah dinañ am plus de 80 millions ci budget ren bi. Loolu nag taxawaay la. Ak plan opérationnel yi ñuy organiser, dem ba conseil bi yëpp conscient ci lan mooy jafe-jafe yi nekk ci santé. Lan mooy besoin yi secteur santé soxla. Loolu moom dama ciy sant may collègue conseil municipal, di ci sant le bureau municipal.
Waaw, ñu la ciy félicité ñun ñii, su fekkee ne comme ni nga ko waxee ni vraiment loolu lu am solo la. Mais sa poste bi ñu bëri dañ koo bëggoon, mooy ñi ngay àndal sax di xeex ak ñoom guddeeg bëccëg, ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir mairie bi. Lan moo fa nekk lu tax loo xam ne ni ku nekk bëgg a jël sa commission bi, bu ko teg ko tegoon ko bët ba nay taal, dañ ko war a jox beneen commission mu dem gérer yi marché wala feneen, commission santé bi mënu ko gérer, nañ na ko bàyyi ñun. Lan moo indi problème bi foofu?
Non, amul problème.
Da nga bëgg ñu bëgg.
Non, amul problème. Xam nga Yàlla moo dogal. Équipe bu bees la quoi. Équipe bu bees nag, profil bu nekk mooy ñëw. Mën naa am ay acteurs communautaires nekk ci, ay agents de santé nekk ci. Xëy na loolu moo tax rek ñu laaj ko. Mais du caagi ni dañu bëgg a buux Talla wala dañu bëgg a remplacer Talla, demeewul noonu.
Waaw, parce que ñoom
dañuy peut-être dañu am yéene liggéeyal Malika. Mën naa am tamit ñu gisoon ma ci feneen fu gën a kawe foofu tamit rek. Waaw, mais du question xëccoo, mais ñoom xam nañ ni bu ma bëggee ñoom ñëpp dañuy.
Parce que yaa ngi doon xëcc yow tamit vice président wala deuxième wala troisième, mais joxuñu la ko tamit, nga fippu mer. Day na gars yi nee na da nga biñ falee Badou Dia wala Laye Diop, yow da nga kaas taxaw ne da nga waroon yow tamit nekk ci premier vice président.
Non, gars yi dañoo baax rek. Dañu jógee élection.
Nga am ci liggéey bu am solo boo xam ne ñu bëri defuñu ko ci, loolu dañ koy wax.
Bu amaatoon suba tamit ñu taxaw taxawaay bu raw ni ñu taxawoon. Bi ñu waxtaanee, ñu ni naka la ñuy séddalee poste adjoint au maire yi. Ñu ni Malika comme que trois zones la. Nañu fexe ba zone bu nekk am au moins benn adjoint. Waa Montagne waxtaan tànn. Waa Seydi Anta tànn. Waa Sanka aussi tànn. Mais nag waa Sanka bii ñëw dañuy indi ñaari candidat. Muy man ak sama jarbaat Ablaye Diop. Bu kenn bàyyiwul, maire sama kilifa la, bu ma ñaari ma koy may. Maire ni ma Talla bàyyil, ma bàyyi.
Mais lu tax bàyyi woo leen depuis lu tax bàyyi woo leen woon balaa ngeen a yegg foofu noonu? Vraiment, monsieur le maire di taxaw di leen kii. Mënoo leen woon ngeen waxtaan seen bi yéen ñaar, yow Ablaye Diop, ngeen bàyyi balaa ngeen a yegg foofu.
Déet, egguñu foofu. Avant ñuy dem jour bi ñuy voté, fekk ñu am consensus. Jour boobu dafa sax waroon sax fekk ma dem Porokhane, mais dama sacrifié wu pour mën a fekk si vote bi. Ndax bu ma ko fekkul tam ñu ni Talla dafa boycotté, lii laa doon bañ. Mais def naa tout ba fekkee vote bi doog fee jóge dem Porokhane.
Mais pour nga bàyyi woon bi moo xawoon jafe, parce que xëcc bu nekk la woon. Pour nga Talla Gadiaga lu nekk la def, fu ne mu yónnee fa, wax leen ak Talla, wax leen ak Ablaye, jëm leen wut solution, ngeen doog a mën a bàyyi. Est-ce que jar na yéen ñaar ñi nga xam ne yéen a bokk benn mbuus, yéen a bokk fi ngeen ni kiwee ji, ngeen bokk benn bi ngeen représenté, jaroon na kii boo seen diggante yéen ñaar?
Loolu lépp li ko indi, malentendu la, parce que dañu woote réunion pour am consensus. Malheureusement sama jarbaat Ablaye Diop amoon contretemps, absenté. Loolu moo tax. Mais Ablaye Diop amuñu benn xarma Yàlla. Badou Dia suma cousin la, amuñu benn xarma Yàlla. Waaw.
Non, laa Diop moom gars yi neen day ni maslaa nii rek, mais jubóowu ñiy wax loolu. Am na ñuy ne ñu bëri day ni maslaa nii rek, mais jubóowoo leen ko, même su nekkee sa jabaar mën nga wax sa jabaar, mais jubóowoo leen laay kii tamit.
Laay ñoo bokk famille, mën naa am sax balaa émission bi bala moo jeex. Mu woote téléphone léegi.
Waaw, non, loolu moom amul problème boobu noonu.
Ma Ablaye Diop mel man maa ko jaral. Jaral na ko simee ko xeex ci mbedd bi ndax Talla Diallo. Barke Alxuraan karim. Sama papa ak maamam la woon. Ba léegi dara yàqu ci, ay famille lañu, dañoo bokk. Muy Baye Diallo ak Baye Naar Diallo.
Ok, élection locale yi jàll tey gii nii, waa Yewwi Askan Bi nga xam ne nii tey gii nii Mor Ndiaye moom moo ko jiite, ne da ngeen a sàcc élection yi. Parce que tamit lu tax ñu ne da ngeen sàcc élection yi, xëy na am na foo xam ne ñoom def nañu erreur ci seen recours bi, mais Seydi Anta Gadiaga bi nga xam ne nii tey gii nii lañ jàppee ne foofu la njuuj jaaj bi am, ñëpp dañ cee teg seen bët. Talla Diallo mooy tey gii nii xëy na yow nekkoo fa woon ndax sa problème yooyu nga fa nga amoon. Ñu toog ba ay nit di voter ba 0 heure si loo xam ne ni bureau de vote dañu waroon tëj à 18 heures. Ñoom foofu lan moo war a mën a tax yéen Seydi Anta Gadiaga nga xam ne fief Talla Gadiaga la, vote di continuer ba 0 heure, pour lan loolu?
Waaw, man loolu li ma ciy wax, yaa am ko gën a xam. Man yaa ngi naan fekkuma fa, mais man avant 17 heures Maa ngi woon sur le terrain parce que j'étais le mandataire. Maa ngi def le tour des écoles. École boobu de kenn mënu koo sàcc, ndax boo xoolee, boo nee fii Talla Gadiaga la, yeneen candidat yi ci ëpp fa lañ dëkk. Ablaye Seye foofu lay voté, fa la dëkk. Mor Ndiaye foofu la dëkk, fa lay voté. Kon yaakaar naa fii fu ñëpp la. 18 heures jot na. Ñu war a arrêté. On a fermé le porte centrale. Ñu ni kon ñi jot a dugg ba rang, nañ leen bàyyi ñu voté, mais amul keneen ku dugg au delà de 18 heures.
Est-ce que noonu la demee?
Non, noonu la dem, nu muy demee neneen. Seen recours bi loolu lañ ci bind. Bi ci des mooy nee nañ dañu amoon beneen commission bu nekk mairie.
Fictif.
Fictif. Loolu xam nga ni yàpp administration sénégalaise la. Bi ci des tamit mooy la ñuy def mooy saaga seen i mandataire ak seen i siégeant, ndax élection léegi kenn mëntu koo sàcc. Bala ngaa tëj sa bureau di bala ngaa génn école bi, centre bi di nga
Mais day na xoqtal ñoom seen mandataire ak seen siégeant si li ñu wax.
Nuñ leen di xoqatale? Ñoom ay mag yi jëm lañu, ñàkk ay responsable.
Waaw, mais loolu la ñu wax, nee nañ leen da ngeen leen agressé foofu. Di leen napp mooy seen i mandataire ak seen i siège ba ñemewuñoo sax yenn benn heure yi def yéen, ndax ba guddi googu noonu yéen a ngi fa woon.
Kan lañ fa agressé? Non,
wër leen di leen parce que ba ngeen xamee ne perte ngeen Sanka ak Sakel, day ne fii moo def, fii mooy réserve, fii noonu si yàqu nañu.
Non, Non, c'est-à-dire boo xoolee fii nii Sanka, daanaka Benn Bokk Yaakaar, Yewwi Askan Wi ak Gox yu Bees, li ñu rawante bëriwul. Montagne aussi, Benn Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Wi ak Ahmed Ba, li ñu rawante bëriwul.
Même chose.
Fee nag dañ fa creuser écart, waaye nag suñ nee dañu gagné Montagne, dañu gagné Seydi Anta. Man damay jàpp ni dañu gagné Montagne, gagné Sanka, ndax loolu boo ko ci génnee, ñu dootuñu gagné. Kon damay jàpp ni Malika la ñu gagné. Gagné wuñu benn centre, mais Malika la ñu gagné. Ndax li ñu am ci ay voix, boo ci moyen Sanka wala nga moyen ci Montagne, dootuñu gagné. Kon on a gagné à Malika. Waaw.
Mais seen fête bi nga xam ne yow Sanka nga nekkee, ngeen perte fa. Mooy ñu gagné leen fa, surtout Yewwi Askan Bi gagné leen fa. Xëy na nit ñi dañ doon xëy na jàpp ne yéen soo leen fa gagné, Ablaye kii, Ablaye Seye dina fa gagné, mais Yewwi Askan Bi ñoo gagné foofu. Défaite la foofu noonu si yéen Benn Bokk Yaakaar.
Non, foofu li ko indi xam nañ ko.
Lan moo ko indi?
Damay jàpp ni bu dee le candidat Mor amul électorat, parce que yow yaa ko ëpp électorat, xam nañ ko bu baax a baax. Mais ñoom coalition la boo xamante ne dafa regrouper ay partis yu mag. Zone Sanka bi dafa nekk fiefu Joola, te Joola yi ay militants Sonko lañu. En plus mu am ñoo xam ne dañ jógee ay côté MTWA ak zone yu mel noonu. Loolu moo tax Yewwi gagné fa.
Ak PUR daar daara PUR yi nekkee côté boobu.
Bi ci des mooy Ablaye Seye. Investiture am da ko defee côté bi, moo tax li mu fi am ci voix amu ko Seydi Anta Gadiaga, amu ko Montagne. Ablaye Seye, il s'est classé quatrième, je ne sais pas, troisième ou quatrième école Seydi Anta. Montagne aussi mu jël fa quatrième. Kon investiture am bépp fii la ko def. Mais malheureusement dañu sacrifier ñoom waa Sanka, ndax amul lim am na fi 1201 voix. Te amul benn conseil municipal buy siège bu jógee côté bi ci listam.
Ah bon?
Amu ci. Xoolal, xoolal, xoolal ñi jàll ci listam.
Ah mais taal, li nga wax ni dafa xaw a grave ah.
Xoolal, vérifier bu baax a baax, parce que fi mu gën a néew électorat muy Montagne, am na fa trois conseillers, Ablaye Seye.
Waaw, mais loolu nuñ ko mën a décrire donc?
Mooy juum ci investiture am. Ablaye Seye, man damay am dafa juum ci ni mu dafay listam, ndax soo xoolee liste proportionnelle am, à part Naatu Kouyaté, amul ku ko gëm ko fa nekk. Ñi ci des ñëpp dañu bëggoon nekk conseil, ñu nax ko, ñu fexe ba mu dugal leen ci liste bi, ñu jàll.
Taal, li ngay wax ni li ngay wax ni dafa grave ci Li ngay wax ni dafa ay ñoom Diop Tine fa lañ nekk.
Ñu fa nekk, ñan ñoo fa jàll? Diop Tine.
Ay yeneen gars yi fa lañ nekk, ñoom tamit gëm Ablaye Seye, mere APR, ñëw ci Ablaye Seye.
Mooy ñàkk gëm bi.
Waaw.
Yow nee
Mere fële ñëw ci moom, ne kii comme yéen ni ngeen ñëwee créer seen benn kii rek jubóog papa.
Xam nga Boo nee mere fële. Kon ku mer rek da ngay
Mais gëmuñu ko, dañ fa ñëw ndax pour nekk conseil.
Amul ku ci gëm Ablaye Seye, amul ku ko ci gëm. Kenn fréquenté wu ko, demuñu këram, lijjanti wuñ ko, du leen santu leen ñu def, terewu leen ñu bàyyi. Loolu mooy ku gëm quoi. Ablaye Seye, pour man, ñi gënoon a mieux placé pour jàll mooy son frère, ay ñoom Badou Seye, ay Aliou Niang, ñoom Cheikh Mbaye, ay ñoom Khalifa Diop, ñi nga xamante ni gëm nañu Ablaye Seye te dara xewul. Mais ñenn ñi jàll ñëpp dañu bàyyi ba élection yi jub si, ñu daw dem ci Ablaye Seye, mu investir leen, ñu jàll nekk conseil.
Kon jàpp nga ne ñooñu xëy bis mun na ñëw, ñu dem rejoindre leen yéen fi ngeen nekk?
Waaw, commencé nañoo ñëw.
Ah bon?
Yàgg na.
Ah non, wax ñu, wax ma.
Non, après.
kan Non, jox ma kii ma xam, ma xam.
Non, non.
Tey jii nii, parce que tey jii nii loolu dañ koy faral di chaque fois. Ñu ñëw am ku jógee si ñoom, ñëw fàq dem si yow. Loolu lañ doon bañ.
Xam nga ñoom liñ doon bañ mooy ñu ni Talla mooy le coordonnateur.
APR.
Waaw, léegi c'est officiel, kenn mënu ci dara.
Ah non, Pape Ka mooy coordonnateur APR bu Malika.
Non, Benno Bokk Yaakaar la ñuy wax. Talla Gadiaga, ku mu neex ku mu naqari, C'est lui le coordonnateur, moom la fi président Macky Sall teg. Moo tax.
Pape Ka nag?
Pape Ka dafa rejoindre Talla Gadiaga.
Pape Ka nekkatu coordonnateur APR, nekkatu coordonnateur Benno Bokk Yaakaar.
Pape Ka nitu président Macky Sall, lu président wax loolu la wax. Te wax dëgg fa dañ koy sant di ko gërëm nag ci collaboration bi ñu am ak moom. Muy collaboration bu sérieux nag. Bu sérieuse. Wax dëgg fa Yàlla mu jàpp ci nag. Wane ko, waxee ko, doxee ko. Waaw, Pape Ka moom wax dëgg li ko président santoon def na ko.
Mais nekkul coordonnateur léegi, Talla Gadiaga
moo nekk. Talla Gadiaga mooy coordonnateur. Mooy convoqué réunion. Parrainage sax bi ñu paree moom lañ ko jox, moo ko yóbbu. C'est lui le coordonnateur. Loolu moom dafa leer.
Ah, loolu foofu ma woo grand Pape Ka, parce que il faut loolu mu leeralam ma xam, parce que tamit man dama jàppoon ne Pape Ka, parce que moom dafa ne woon jàpp na ne mun nañoo jël yëpp si moom, mais coordonnateur bi moom xalaat président Macky Sall xalaatu ko woon. Mais comme indi nga ma information boobu, il faut moom loolu su ma xëyee dinaa ko laaj. Talla Gadiaga moom moo nekkoon kiiwu Ndiogou Sow, daanaka mun nañ ko wax, parce que moom fu mu dem Ndiogou Sow la fa doon waxee. Tey jii ni munul woon def meeting suba ba ngoon, yéen sax da ngeen doon kii, munoo leen woon def meeting suba ba ngoon te munoo leen woon tudd Ndiogou Sow. Lan mooy indi loolu?
Mooy li ma wax rek, parfois ay réponse lay doon quoi. Bu basum xëyee.
Non, parce que Ndiogou Sow daawul tudd Talla Gadiaga. Ñun dañ ko doon couvrir bañ jeex, daawuñu dégg benn jour mu tudd Talla Gadiaga. Saa yoo leen tuddee rek dafay ngeen tudd ko, mu dégg ne ah gars yi dégg ndéeg yéen masala jàll, mais mënul taxaw mu ba tudd leen lu dul mu ne zéro bilan bi nga xam ne ay rappeurs ñoom ñoo ko jël, ñoom gas ñoom ñoo jël teg seeni sound ne zéro bilan. Loolu mu teg ko ci ay meeting am, comme ñoom Ablaye Seye ak Ablaye Ba ak keneen ak keneen ni ñu koy defee. Mais dañ gis ne Talla Gadiaga dafa nekkoon mel ni moom moo ko nekkoon directeur campagne bu Ndiogou Sow. La mooy ne xam ko la woon, xam ne kii il pèse, moo taxul mu doon daw pour jëm continuer jaxase ko population Malika ba léegi, wala la Talla?
Xam nga, bu fekkoon Talla Gadiaga mooy directeur campagne am, comme heure bi gagné na, Talla Gadiaga ku mu nekk sa directeur campagne nga gagné. Li may wax sànq rek, souvent ñun boo xoolee ñun ñoo mujjee battre campagne ci candidat yëpp, mais gars yi dañ leen doon bàyyi ñuy wax. Léegi lañ doon wax nag ci lañ leen doon tontu. Ndiogou discours am yëpp waxul ci éducation, waxul ci santé, waxul sport, foncier rek la doon wax. Moo tax Talla Gadiaga doon ko tontu toujours ci foncier, du leneen nag. Du leneen. Su xëyee sos wax dajale ay nit, suñ amee information dañ koy tontu, duñ bàyyi mu jàll. Loolu donc la, du leneen quoi. Talla Gadiaga amul sax jotu Ndiogou quoi, amul jotam.
Ah non, Talla, non, Talla am na jot, parce que nag suba ngoon fu mu dem fu ne, même ku fu mu dem lu mu bon bon dina fa tudd turam ne moo ngi def nii, moo ngi def nii, moo ngi def mooy doon riposte boobu noonu. Est-ce que jàpp nga ne ñeneen ñi fa nekkoon doon campagne tamit jor woon yéen ngeen tudd leen, ngeen wax seen campagne wala?
Comme kan la ñuy tudd?
Ahmed Ba candidat, Mamadou Ba candidat la, Ablaye Seye candidat la woon, keneen ak keneen candidat la woon. Mais seen campagne ci benn nit ngeen ko doon def, Talla tamit. Boobu waral ngeen dem toj ay këram ak toj ay otoom ak yooyu noonu. Talla, yow tamit nag loolu xaare wu leen woon ci yéen ak yéen ni ngeen mel ci Malika.
Ñun sunu campagne moom dañ ko accès woon li ci ëpp ci sunu bilan. Mooy fësal sunu bilan.
Voilà.
Dañ ko accès woon. Mais nag yenn saa yi nit joxe une fausse information. Sunu riposte mooy tontu ko.
Mooy ni ngeen dem ba toj këram.
Toj këram.
Ba gaañ fa ay xale.
Toj këram.
Waaw. Seen jour bi ngeen def seen kii bi, ngeen dem ba këram, dugg si këram, dugal fa ay xaj. Ah, yàqate foofu yëpp. Est-ce que élection jar na loolu si diggante ay doom yoo xam ne waa Malika ngeen, yéen a bokk Malika, Talla Diallo?
Ñun sunu caravane la ñu organiser.
Voilà.
Sunu caravane. Caravane bi nag ku ko bëgg a saboter ñu dal sa kaw. Ñun kenn du traverser sunu kanam, ndax ñi organiser ñëpp dañ leen a bàyyi ñu organiser. Ba mu jeex ñu dem, karuñu kenn, yàqaluñu kenn. Ñoom ñëpp ñu bàyyi ba ñu bëgg a organiser, ñun ñu bëgg a mettre des bâtons sur les roues, ñu dañuy bañ loolu.
Moo tax ngeen def riposte boobu noonu.
Du riposte mooy lan? Non, ñun dañ ko ne suñu caravane rek, ku ñu kar tamit après yaay daw ah.
Non, da ngeen a sànni xeer ba ci biir këram, yàq ay otoom. Loolu kay image yaa ngi fi, Talla Diallo, loolu tamit moom nit du mënu ko weddi, image yaa ngi fi, gis nañ ko.
Waa image yi na lu ko indi quoi, ngay caravane, ay nit génn kar la, sànni la xeer, doo riposte, da ngay daw, ñu topp sa ginnaaw. Da ngay wàññeeku dóor leen.
Non, Talla, Talla.
Non, dañuy waxtaan, dama ni.
Non, Talla.
C'est-à-dire doo dajale njabootu jàmbur. Ay xale nekk ci, ay mag, ay góor, ay jigéen. Romb ay nit ñu topp sa ginnaaw di la sànni xeer, di bëgg a saboter sa caravane. Au moins di nga taxaw jàmmaloo ak ñoom. Ba ñu daw, nga continuer sa caravane.
Talla.
Mais ñun amuñ loolu. Am loo xam ne boo ko doon def da ngay jug dem, lii mooy sa cible. Nga dem directement def loolu, mais loolu nekkul woon suñu cible. Ñun dañuy jógoon pour def caravane.
Mais caravane lu ci ay xaj di wuti? Ay xaj, ay berger allemand, ngeen indi ay berger allemand ñu ñëw ci kii bi di lu ko fa indi ay xaj, ay berger allemand?
Non, xam nga ñun Sooy organiser manifestation, muy caravane bu mu mënti doon, lépp loo jàpp ni boo ko indee dina taaral sa bis, da nga koy def. Moo tax ni ñu indee ay scooter, indee ay fas, noonu la ñu indee ay xaj. Loolu lépp c'était pour def caravane boo xamante ni kenn mësu koo def. Mais c'était pas pour attaquer des personnes.
Budget bu bees bi ñu vote ko, mu nekk si mu toll ci 873 720 913. Tey gii nii mu yokk tuuti. Ñu ne woon xëy na da doon yegg 1 milliard, ñu ne noonu duñ ko yeggalee 1 milliard, ndax suñ ko yeggalee 1 milliard, Cour des comptes da ci am kii ak yooyu noonu. Tey gii nii budget bi, lan ngeen ci war a mën a gën a dugal loo tax ngeen war a mën a yeggale budget bi ci 873 millions yi?
Waaw, loolu damay dégg temps yi ci yenn panel yeeg yooyu. Ñu naan budget commune bu eggee 1 milliard, Cour des comptes. Loolu amul fenn fu ñu ko wax, ay wax la rek.
Ay wax la.
Nga mairie muy dafa am ay IGE, OFNAC, comme dañ ñëpp la ñuy contrôler. Maire yi bu am 100 francs, ku am 1 milliard la ñu yemale. Kon loolu wax la joxante ni c'est pas fondé. Teguñu ko fenn, xamuñ ñu ko wax, mais du dëgg. Bi ci des mooy wax nañ ko sànq, am na loo xamante ni dafa wàññeeku ci recette. Comme boo xoolee ay frais de bornage, bu ñu xoolee ñu ngi ci budgétisé woon 250 millions. Cette fois-ci dañ ko wàññi ba 150 millions. Xëy na ñu amal yeneen recettes yu bees yoo xamante ne moo tax budget bi yéeg. Muy recettes yi ñu yaakaar ci stade bi, stade Malika bi.
Stade moom mu ngi dox.
Bi.
Moom mu ngi dox.
Waaw, moo tax ñu yaakaar fa budget. Ba am loo xamante ni xayma nañ ni nañ ko am ci at minimum. Ñu dugal ko ci budget bi. Loolu indi na ci li ko yokk. Leneen li mooy aussi ay PACASEN yi ñu war a indi. Yeneen yi aussi ak la départementalisation de Keur Massar, di nga am ay nouvelles recettes yoo xamante ne daawoo ko am. Loolu moo tax budget bi yéeg ba 873 millions.
PACASEN bi moom ñu leen ci xaar bu baax a baax a baax, ndax population Malika soxla nañ ko, surtout tali yi nga xam ne dañ ko war a def pavé. El Hadj Malick Fall bu Yewwi Askan bi, invité nañ ko keroog, mu ne keroog bi nga leen indi budget bi, da nga leen indi loo leen budget kii bu bees bi, da nga leen indi budget bu yàgg ba 2019, 2019, 2020, indi loo leen 2020, 2020 kii bi la. Lu indi loolu?
Waaw, may jàpp ni ay gan lañu, xamaguñu, moo tax ñuy waxee noonu.
Non, moom maîtriser na collectivité locale bu baax a baax.
Dama am loo xamante du njàng, duy diplôme, mais expérience la. Dañ la wax ni bala ngaa voté budget 2002. Yaa ngi dégg fi ma waxee?
2022 bi.
Bala ngaa voté budget 2022.
Waaw.
Da ngay voté compte administratif 2020. Waxuñu 2021 de, 2020. Bu 2021 bi, bu deux mille, xam nga 2021 génn na. Mais compte administratif am, décembre 2022 lañ ko war a voté. Noonu lay demee. Moo tax ñoom xamuñu. Ñun nag décembre 2021 lañ ko doon def. Xam nga mu tombeek jamonoy campagne élection yi. Kenn talu ko woon. Yooyu boo voté woon sax ñu, parce que ñu bëri ci conseil yi nekkoon nañ ci ay liste, boo leen convoqué woon sax duñ ñëw. Ñu ni dañ ko def suñu ginnaaw. Moo tax maire jël risque ni jàpp ñu jàppoon ne suñu gagné ak suñu gañewul, keneen ku ñëwit di nga ko def. Mais amul benn impact bu ñuy def ci budget bi. Loolu dañ ko jël réyal ko te du dara. Dañ laa wax bala ngaa voté budget 2022, il faut nga voté compte administratif 2020. Léegi nag bu 2021 bi, boobu 2023 la jëm. Loolu la nit ñi xamul.
Talla, fan ngeen jëlee seen moyen de campagne? Parce que bu njëkk bi li ngeen da ngeen doon wax, li ngeen doon seen moyen de campagne bi ngeen dugg si élection yi, fu ne ngeen dem fa dugg fa 100 000, 200 000, fu ne ngeen dugal fa xaalis, fan ngeen jëlee seen moyen de campagne bi?
Non, moyen de campagne, yaakaar naa ñi nekkul sax maire sortant wala ñu nekkul sax ci coalition bu mag, da ngay gis ñu génne ay moyens. Ñun nag dañu nekk ci une très grande coalition muy Benno Bokk Yaakaar. Président Macky Sall, candidat yëpp moo leen jox ay moyens. Boole koog maire aussi Talla Gadiaga, c'est un maire sortant. Am nay relation, am nay connaissance. Ñi ànd ak moom aussi, kenn ku nekk génne sa poste dugal ci sa loxo. Dañ ko sotoo, président aussi dugal ci loxoom. Foofu lañ jëlee mooy, amul feneen fu ñu ko jëlee.
Ok, Talla, sa mot de la fin.
Waaw, may sant nag bu baax a baax waa Malika Info. Di wax ni bokk nañu ci ñi tax population malikoise di am information. Bokk ngeen aussi ci ñi tax nit di feeñ.
Suñu subvention yi dina ñëw.
Waaw, incha Allah. May sant aussi waa population malikoise yëpp. Di ñaanal la nouvelle équipe, le conseil municipal. Yàlla may leen ndam ci mission bu bees bi. May ñaanal aussi tous les présidents de commission, kenn ku nekk li tax ñu dénk la commission bi, nga def ci résultat bu am solo. Di sant aussi monsieur le maire Talla Gadiaga. Di ko ñaan aussi ndombal tànk bi, confiance bi Malika am ci moom, renouveler ko. Yàlla na ko jik. Yàlla na liggéeyal Malika loo xamante ni dafa ëpp na njootam tamit. Di encourager tamit les candidats yi nga xamante ni sont les candidats malheureux ci élection yi passé. En l'occurrence monsieur sama frère Abdoulaye Seye, muy sama xarit nag.
Nga bàyyi di ko sànni xeer tamit.
Non, Ablaye sama frère la, nit xajul sama diggante ak moom. Élection la woon rek.
Nga bàyyi di ko sànni
Semaine bii laa jógee école am, école Ablaye Seye, je suis le président de l'APE.
Mais kon bàyyi sànni xeer yi koy def.
Non, su dee politique, man am naa sama frère bu mu bokk ndey ak baay. Ci Ablaye Seye la bokk. Sama sœur ci Ablaye Seye la bokk, keneen bokk feneen. Politique moo demee noonu quoi. Man dama nekk politicien boo xam ne bu campagne jeexee jeex na. Waaw, man noonu laay politique quoi. Bu campagne jotee nag, lu mu laaj dinaa ko ci def, bu jeexee jeex na quoi. Assane Sow aussi ñu ngi koy encouragé bu baax a baax. Bu wàllu. Mor Ndiaye aussi ñu ngi koy encouragé. De même que Ndiogou Sow ak Mamadou Ba ak Ahmed Ba nga xamante ne mooy sama président au niveau de la zone. Moom it xëy na lii jàng na ci lu bëri daal. Waaw, macha Allah.
Jot na nag ngeen jubóo Ndiogou Sow, ngeen def ngeen jubóo yéen ñëpp, nga xam ne yéen ñëpp Malika ngeen di liggéeyal.
Non.
Doo leen doxloo seen diggante yéen ak Talla Gadiaga ak keneen ak.
Amuñu problème personnel ak Ndiogou.
Talla moo am problème.
Talla amul problème ak Ndiogou. Problème bi mooy suufu Malika la Ndiogou Sow bëgg a teg loxoom, waa Malika taxaw bañ, bëgg ñëw occuper 64 hectares ci suufu Malika, loo xamante ni doon woo ko, jëndoo ko. Loolu rek mooy suñu problème. Moom bis bu fa teggee tànkam rek ñu bàyyi ko ak jàmm, amul beneen problème.
Voilà, mbégte la woon ñu doon dalal Talla Diallo si suñu émission entretien. Saa yuñ ko soxlaa su ne mu ñëw teewee, ñu ñëw ñu waxtaan ak ñun si li soxal Malika. Di ko wax félicitation si ni mu géré woon élection locale yi, di féliciter suñu gaynde yi si nga xam ne ni Yàlla def nañu qualifié Coupe du monde Qatar bi ñu jëm. Yàlla def tamit tirage au sort bi doon tirage au sort boo xam ne nii vraiment am nañ ci yaakaar bu baax a baax. Di ñaan Yàlla, Yàlla may leen ci ndam ba liñ ko foogee mu am ko ci. Di leen jox rendez-vous si suñu beneen émission entretien.